Maaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu dibéer 20 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1224 test yi ñu def, 26 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 10 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñeent cas importé, mooy ñi jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass. Am nañ ci 12 yu ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko walla wala fiñ ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Rufisque am na ñaar, Bounkiling am benn, Guédiawaye benn, Kolda benn, Mariste benn, Ngor benn, Pété am benn, Richard Toll am benn, Salémata am benn, Thiès am benn, Tivaouane am benn. 107 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 27 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb gaaw 19 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,004 714 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,160 wér nañ si, 302 ñàkk seen bakkan, mu des 3151 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm, di woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk. Di leen fàttali lii: na ngeen aar seen bopp, aar seen askan, aaraale seeni jaboot. Di leen jox yóbbalu tey bi mooy di faral di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur bakkan ak gémmiñ. Di raxas seeni loxo ndox ak saabu, mun ngeen ko jëfandikoo. Su ngeen amee gel tamit mun ngeen ko jëfandikoo. Di wax tamit malade yi nga xam ne dañoo daanu woon ci mbas mi ba Yàlla def ñu génn ak jàmm, nañu wéy di sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale.